Bëggee jaay, demal Mak TV, buñ ko wanee léppay jaar. Soo bëggee promouvoir lu mu mën a doon, Mak TV ca gaaw leer.
Man dama dund man kese 15 ans de souffrance, man dong. Man sama doom bu demee, su ma neexee duma ko woo. Waaw, man naay xëy mën a dox sama tànk yi dem. Waaw, nit ku baax da ngay am jom. Jom dafa am solo. Ko xam ne sa baay am na jom, nga ne sa maam boroom xam-xam la, mosoo ko dégg ci dara. Kon yow boo amee jom, defal ni say mbokk ni ñu def. Kër ga rëy na lool, mënuñu leen a wàññi, ëpp nañ 30 personnes, ñëppay ñaan, waaye kenn déggu ci kenn taxaw ne maay waxal diw. Il faut être digne, na digne doon noble. Fall, li nga li may wax nag, lijjantiwuma ci kenn parce que damaa nekk ci sama dëgg. Na arrêté di wax naa Selbé maa koy waxal, waxaluma tous, day fenn.
Selbé, ñu amoon mbégte vraiment dalal suñu maman Selbé. Je pense que ni waxtaan bi am na solo, waxtaan bi yaatu na trop tey.
Ah, xanaa di leen gërëm, di leen sant, di wax moodu moodu yi nga xam ne dañoo soxla këyit, amaguñu këyit, wala ko am tolof tolof foofu, wala ko am njàqare. Ñi amul njàqare sax war nañoo seet. Seet dara nekku ci. Seet dafa mel ni nga nekk ci yoon di xool yoon wi lan moo la war a fakkatal. Seet dafa mel ni ku feebar dem hôpital, ñu xoolal la sa yaram, defal la bilan, bindal la ordonnance, mooy sarax yi. Di seetlu dafa am solo. Du man dong maa fi seetkat, faraluma seetkat yëpp, du dëgg, mais li may sentir que man ma seetal nit gis ko, sama fierté la. Li may sentir defal nit sarax, suñu borom jox ko. Balla Gaye, Tapha Tine, man maa jël sama xaalis defal ko, defal Balla Gaye 100 bool, 100 bool, jënd xaru 200 et quelques mille, ñaari xaru 200 et quelques mille, rey ko, def ko sarax. Ndax dafa am sëriñ bu nekkoon côté Tapha Tine ne dañuy daan Balla Gaye, man ma féetewoo ak Balla Gaye. Li ma ki def keroog ci xaalis, dama woote 100 bool laa def. Ma jóg naa fi demal Balla Gaye Bantanja, dugal Balla Gaye Tanaaf.
Selbé, dafa mel ni Balla Gaye sa mbër la quoi.
Ah non, Yàlla daf ñu boole rek. Mbër yëpp laa bëgg, mais suñu borom daf maa booleeg moom. Ginnaaw Yàlla daf ma ko wonoon boobu bëreegul ak Modou Lo bu njëkk, mu asamaan si moo loxo moo wàcce benn ndaa, ñu samp Balla Gaye. Balla Gaye, ku la wax ne moo ko samp, day nax, day nax boppam. Man gis naa fi ma gis ñu samp Balla Gaye, moo tax ma dem topp ko di ko wax ne di nga doon roi des arènes. Topp ko doon buuxante di dem, xam nga la. Mais di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp.
Selbé, tëjoon nañ sax, mais est-ce que Balla, tu penses que mën na jëlaat roi des arènes bi?
Xam nga mbër muy bëri mu ne da ngay bëgg ndam, da ngay bëgg am loolu.
Fi mu ne nii Modou Lo mooy roi des arènes.
Waaw, Modou Lo mooy roi des arènes, ñu koy ñaanal rek. Maanaam xam nga xëcc roi des arènes ba am ko, ku lay ñaanal da lay ñaanal mu yàgg ci yow. Duñ la ñaanal nga yor ko benn at rek ñu jël ko ci yow. Kenn ku ci nekk tam day bëgg a nekk roi des arènes. Yàlla na ñëpp doon roi des arènes tamit. Yàlla ubbi làmb ji, loolu mooy wax ji. Ma ne Yàlla ubbi làmb ji, maanaam mu gën. Football bi li ma ko dugal, dafa am kenn ku waxoon ne ruus na ñaan Yàlla affaire football, bu ñaanee du ñu gañe, du ñu am dara. Damay ñaan Yàlla, Yàlla dama may ndam ba final. Bugguma loolu, lépp Yàlla ko moom, Yàlla bind lépp. Nañ delloo suñu bopp ci Yàlla te bañ di xeex nit, bañ di sonal nit, amul solo. Ndax fii lu fi waay def rek, Yàlla dala koy dencal ëllëg yomal xiyaam, maanaam danga koy gis. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Comme ni ma ko waxee rek, ku bëgg xool Selbé, wooteel ci numéro yi ma dugal, ñu seetal la ci kattanu Yàlla. Duñu fanaanoo xaalis kenn. Jeu match yi aussi dañ koy def. Foot ci xaw ma nan foot euro millions yi tamit dañ koy def. Lépp lu ñu gis rek, te incha Allah bu ñu commencé beneen liggéey, Gën leen contacter, ngeen wax ak waa kii. Di leen gërëm, yërëm naa leen nag kii taw bi.
Gis waa Mak TV, loolu gisal waa Mak TV.
Mak TV ci kaw ci kanam rek. Waaw, Mak TV ci kaw ci kanam rek. Ni lampe bi tàkkee nii, batterie bi chargé ba fees dell, seen yëpp yàlla nay saturé. Yaa Seydina Muhammad, ngeen di saturé ba bu ngeen dugalee waaw ñaata virgule.
Mën a doon Mak TV ca gaaw, leer na seeni mbir, leer na. Waa Mak TV yëngal nañu Sénégal bi ñu ñëwee ba tey kenn jaaxleetul. Man Alpha Dieng maa ngi Mak TV.